ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Moom mooy nekk ci accident social di jàppale nit ñi ci lu ne. Tey moom la ñuy sargal muy samedi bi ni ñu jëm. Gora Baye Massey, sa remise drapeau, sa diggante ak lu làmb, waaye tamit sa diggante Gora Ndoye avant tout.
Waaw Fallou, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñu waajur, di sawar ci lool ci li ma laaj muy affaire remise drapeau sama xarit, sama frère, di président Gora Ndoye, président des amateurs, le 13 bii ñu jëm. Mais le 13 moom man samay wax du ci bëri, ndax drapeau bi remise bi ki ñu ko delloo mu ngi nii toog. Kon tey man samay wax du ci bëri, mu nekk fi ak ay rakam ak famille tarkindaam yëpp. Kon man samay wax du ci bëri, lépp delloo naa leen ko teg ci seen loxo. Ñoom laa bàyyee bis bi, bis bi bisu ñëpp la, di ci woon ak Sénégal gépp.
Nooy wàccee bisu le 13, première édition?
Ñii nga koy laaj.
Président Gora Baye Massey.
Le 13 suñu yëf la.
Mais c'était le 13, bisu le 13.
Ñoo ngi ci woo
Lu tax xaarul ñu laaj ko sax?
Ñoo ngi ci woo ñëpp. Kii suñu grand la, Gora.
Xool ñu, waaw, xool ñu.
Gora suñu mag la, suñu lépp la, nekk suñu genn waar, gunge ñu, nekkal ñu si fépp daal. Kon bu ñu ko tuddee drapeau boo xamante ne tey xamal ma la Matar bu écurie Zap, Madi bu écurie Zap ak booy Bissau ñoo si bëre. Ñaari booy ay champion lañ. Léegi nag loolu combat boobu noonu gaa tarkindaa yëpp dañuy ñëw indi
Ñu jël drapeau bi jox la ko, delloo la ko.
Man tamit delloowaat naa ko tarkindaa yi.
Oh.
Na gaa yi ñëw jàppale gaa yi, ñi ay promoteurs yu bees la ñuy soog a ñëw. Xeebu ñu ñuy jël suñuy grand yi gën a fonk tuddee leen drapeau. Kon ñoo leen di ñaanal réussite totale. Jaajëf.
Noo ko yëgee, noo ko yëgee, noo ko yëgee?
Waaye ndam ki suñu grand la, mbégte rek.
Ndeysaan. Looy wax promoteur bi?
Waaw, mais promoteur bi kay Gora Ndoye kay dañ koy ñaanal rek. Gora Ndoye moom waxuma la sax si làmb, mais leneen lu mu nekk Yàlla ko suñu borom teg loxo.
Incha Allah.
Waaw.
Kàddu yi nga xam si ni tey Siteu wax na ko seen diggante.
Siteu wootee goo de, wootee goo de.
Waaye kaddu yi Siteu wax na lépp Fallou, ñoom DG ngi nii, ñu jox ko kaddu moom it mu wax, xam nga ndax ñii ñooy lépp.
Mais am ngay mbokk, am ngay xarit, tey ñam nga ciy woo borom deux roues yi. Gis naa ne képp kuy dawal moto tamit da ngay génn.
Laa loolu Fallou mooy géej gi am na ndox. Combat bi moom fu mu fekk jàmm gën bii depuis nu romb 2 heures laa wax, bu rombee 2 heures deux roues dootul daw.
Mais man nag damay woo kenn muy madame Senghor, dama lay woo ci bis bu baax a baax. Dama lay woo nag jàmbaar nga foofu sa États-Unis, nitu social nga foofu sa États-Unis, yaa ngi jàppale nit ñi. Man dama lay woo personnellement. DG.
Gars yi, Thier, ñoo ngi toog ak DG wëcc mi nga xam si ne mu ngi jàppale Siteu ci lépp, mu ngi ànd ak magam góor Baye Massey di ko jàppale ci lépp.
Waaw.
Tey première édition drapeau Gora Baye Massey, tey DG, taxawaay bi ak waajtaay.
Waaw, di si kontaan rek avant tout, di sant gars yi nga xam ne ñoom ñooy jàmbaar yi bis bi quoi. Ñun amuñu lu dul suñu grand Gora. Boo ko waxee rek wax nga Siteu. Ñun ñu ngi si ginnaawam quoi. Bis bi képp kuy tarkindaa lañ ko tuddee ak képp kuy bëggee Siteu, ñu ngi la siy woo. Waaw, ñu départ Cité Soba, ñu gunge suñu mag, suñu grand, suñu lépp.
Mais yaay téye drapeau bi de.
Non, maa koy téye nii si kaw, ñëpp topp sama ginnaaw. Ñun ñu ngi si ginnaaw grand bi.
Mais tarkindaa yëpp ay ñëw.
Jàmbaar yeeg ñëpp, kulukum, bàyyiwuñu kenn. Boo nee góor rek nee nga tarkindaa. Yaa ñun dañuy topp si ginnaawam rek. Di wax ne nag gars yi lebal ngeen xam ñu mën a fay bor. Parce que sëñ Bamba jàmm gën kenn du des, ñëpp dinañ ñëw dooleel suñu grand. Waaw, si kaw si kanam affaire yi ñun kontaan nañ si, banlieue bi kontaan nañ Non, loolu dafa Non, loolu dafa Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, mais kii suñu patron la, suñu grand la.
Mais yow yaay DG bi de. Loolu la xale yi wax. Ñëpp a nangu yaay DG bi.
Yaay ñu ngi si ginnaawam.
Alaaji Sarr John Waar, maa ngi lay nuyu. Mais góor ñan lay woo ci bis bi?
Fallou, bàyyiwuma kenn. Bis bi am naa ay xarit, am ay am di jàmm, am ay mbokk, di woo ñëpp, surtout nag borom deux yi nga xamante ni ñoom laa ko seqal. Maa ngi woo jàmm yëpp, tarkindaa yëpp, di woo nag suñu xarit Ousmane Sy, ñu koy woo ci bis bi.
Dama ne ku bëgg jasneer bu baax, dama nga seet Ousmane Sy jasneer, man kooku lay topp de.
Waaw, di suñu frère nag, waaw, di suñu frère, di ko woo ci bis bi, di woo Kap di sama xarit, di woo sama famille yëpp, di woo suñu xarit yëpp aussi ñi nga xamante ne nii dañuy jege.
Ana Mami Diallo?
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Borom kees.
Waaw, borom kees.
Ku yóbbu yaayam màkk.
Waaw, gis nga, di woo mami, di woo ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn.
Ana borom bagage kàttan?
Mbay Caam, waaw.
Mbay Caam, borom wël Caam.
Waaw, sama xarit, waaw, yow ay ñu baax rek ngay tudd Fall, waaw, ñooñu ñoo moom bis bi nag. Di ci woon nag ñëpp, waa jàmm gën gépp ak bloc 16 bi, ñoom ñoree nii, booy mbëri yëpp, bàyyiwuñ kenn, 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 ku lim juum. Waaw, ñu ngi seen ginnaaw, ñun ñoom lañ am, ñun lañ am. Waaw, nekk ñu fi nag di wax qui ce soit, mais bàyyiwuñu kenn, kenn, kenn. Di wax ne 2 heures buñ añee sama kër la ñuy départ, ndax lamb léegi day teel tas, incha Allah. Merci beaucoup Fall.
Kon foofu day am ay añ.
Waaw, day am ay añ, waaw, yéen la day am ay añ, day am lépp.
Jërëjëf.
Waaw Fallou, di santaat nag Gora Ndoye bu baax a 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 baax. Waaw, ñu ngi koy santaat bu baax encore une fois. Waaw, te dina xam ne nag woo na naar ci guuxum soow, lebal nañu mat a lebal. Foofu rek laa yem. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Bis bi ma ci woo Seydou Diallo, borom impôt.
Ñoom lañ am, ñun lañ am. Waaw, nekk ñu fi nag di wax qui ce soit, mais bàyyiwuñu kenn, kenn, kenn. Di wax ne 2 heures buñ añee sama kër la ñuy départ, ndax lamb léegi day teel tas, incha Allah. Merci beaucoup Fall.
Kon foofu day am ay añ.
Waaw, day am ay añ, waaw, yéen la day am ay añ, day am lépp.
Jërëjëf.
Waaw Fallou, di santaat nag Gora Ndoye bu baax a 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 baax. Waaw, ñu ngi koy santaat bu baax encore une fois. Waaw, te dina xam ne nag woo na naar ci guuxum soow, lebal nañu mat a lebal. Foofu rek laa yem. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Bis bi ma ci woo Seydou Diallo, borom impôt et domaine bu Mbour.
Ak Fallé.
Ma ko ci woo bu baax.
Fallé Rose.
Fall Evre Rose. Lève Loge.
Waaw, Galas Mbaye borom dugg.
Galas Mbaye.
Ñoom ñëpp nañ ñëw ci.
Ñoom ñëpp nañ ñëw ci bis bi. Ñoo ngi ciy woo jàmbaar yëpp, di ci woo képp, di ñaanal ñëpp jàmm. Góor a bàyyi ma sëy mu ngi woo képp koo xam ne mbokkam nga, doomu baayam nga, képp koo xam ne xaritam nga, lépp mu ngi lay.
Ay Pontedera ku mel ne Ahmed Badiane, ñoom Salam, ñoom Bës, ñëpp, di woo Bës, di woo ñëpp, waaw.
wax ci turu amateur yi, wax ci turu
Doo woo Mansour Ba?
Waaw.
Mansour Ba woo ko de, te maa la ko njëkk a woo.
Déedéet, déedéet.
Mansour Ba, drapeau bi woo naa la ci. Woo Mais Mansour Ba, yow woo naa la, woo dafa am ñu may lim jàmbaar.
Suñu frère la.
Mansour Ba, Papa Sow ak kan ak assurance, o assurance Papa Gueye xeeb, woo naa leen. Mais nag surtout Père Ba.
ETDR.
Père Ba, Père Ba, maa ngi lay woo bu baax a baax. Kanji production, barke Alxuraanu Karim, kuy tabax te woowoo Kanji, billaay sa bâtiment dina màbb, sa njaboot màbb. Kanji moo mën a tabax lu baax.
Wala tali.
TDR.
Tam gis nga tali bi, gis nga bi ñuy defaat tali bi, tali bi
Mais dama mel ne dégg ma, est-ce que joxuñu ko ci Kaolack bi?
Mais Jomaay, boo joxul Kanji tali yi, perte nga.
Waaw, day jóg.
Na créé Ila Tivaouane yóbbu ko.
Ila Tivaouane boo ko joxee vite fait la koy def. Kanji du nelaw guddi, du nelaw bëccëg ndax sànce yi.
Ndeysaan.
Mais Kanji, man de li nga ma teral si tabaski bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Ma ne ku bëgg birig bu baax, Wala ku bëgg ay maçon yu baax te wóor te woowoo kañ.
Fallou.
Wala lumière.
Yaa ngi fàtte nag waa Tarkinda Social Fondation bi.
Ñooñu góor a ñooñu ñooñu ñoom laa jiital sa bopp.
ñoo nga xamante ne Waaw, ñooñu nga xamante ne nii ñoom ñoo yor lépp social te defoon première édition bi nga xamante ne ci lañ dugaloon xale yi néeg góor.
Néegu góor xanaa dañ koy
defar daara yi di def, non, day am deuxième édition bi day am. Di ci woo ñëpp, vice président bi, trésorier bi, ñoom Seka Khadim, ah, di ci jiital Fama, madame Senghor bi nga xamante ne nii lu jiit njaag mooy njaag.
Ko kenn
Ah, di ci woo ñoom Mareetu Dumbuya, Abdou Seck.
Non, woo nga samay xarit.
ah, di woo waa Amérique yëpp. Waaw, ñooñu daal, xam nga yow boo laalee fii ba laal fee rek mu neex, waaye tey moom njëkk naa la ci waa Amérique.
Waa Amérique boo ma ko njëkkee tam danga ma ciy dellu, ndax ku ci mel ne Mareetu, wax dëgg yàlla, suma rakk jooju gis nañ lépp, waaye dañoo bëgg drapeau bi nga jàpp ci. Ku ci mel ne Dumbuya, suma xarit, suma seex, gis nañ lépp, combat bi jàpp ci drapeau bi. Ku ci mel ne Seck, gis nañu lépp, jàmbaar Serigne Sidi Alxuraan, jàppal ci drapeau bi. Caatu Fora, yow sama pël bi, kenn du yow. Waaye nag madame Senghor, combat bi, drapeau bi.
Ko.